Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp. Xam nga Khalifa, inondation bi am fii Sénégal dafa bëri lool ay jafe-jafe. Mais lépp mu ngi commencé ci cëslaay ba, ci commencement ba. Parce que bu fekkee da nga xalaat ci wàllu habitation, ci wàllu dëkkin, Sénégal am na ay techniciens yu mën a def seen liggéey ci ni mu jaadoo, ci façon boo xam ne xam nañu dëkkuwaay nan lay mel, xam nañu nan la ñuy tabaxi dëkkuwaay. Bu fekkee da nga planifier, ñëw jàngat suuf si, étude du sol, ñëw jàngat emplacement wu lotissement bi, xam nga lan la laaj ci wàllu assainissement, xam nga lan la laaj ci li accompagner extension bi nga bëgg a def comme wàllu lotissement. Malheureusement, kilifa yi fi nekkoon, autorités yi fi nekkoon, ñoo amul woon xemmemteefu respecter règle ak norme yi nga xam ni moom la xam-xam génn ni ci la ñu war a sosé ab dëkkin. Mag ñi seen jaan wàcc na de, parce que fekkuñu déeg wala dex ñu dëkk fa. Mais dañ koy dëkk ci façon boo xam ni dina xaw a nekk proximité. Bu ñu fa amee soxla dem di ko utiliser, mais defuñu ko woon dëkkuwaay. Alors bu dëkk yi màggee nag, ba lu ñu procédé ci wàllu lotissement, day nekk jamonoy noor, dex yi dootul am ndox, siyaan yi dootul am ndox, ñu ñëw daal di def li ñuy wax terrassement. Mais terrassement, baat bi ci boppam dafa am lu muy tekki. Boo maasalee suuf si ba lépp nivelé ba noppi, ba nga xam ni suuf ku dul Yàlla mënu ko niveler, mais nga xalaat ci wàllu assainissement. Bépp quartier bu ñu lotissé, waajal na li nga soxla ci wàllu assainissement, doo inondé. Doo inondé ci façon bu metti comme bu Sénégal wala yeneen réew yi nga xam dañuy dundee comme Sénégal, parce que fu taw wàcc moom dina am inondation.
Bien sûr.
Mais ay heures yu ndaw après ndox mi taa dem. Bu boobaa mën nga sax toog sa dëkkuwaay ni en attendant ndox mi dafay dem, du am problème. Mais léegi li xew, ndox mi mun naa def 2 mois, 3 mois, 4 mois. Am na ndox yoo xam ni ci côté banlieue bi ndox bi dafay def un an. Du bouger, du dem, dafay nekk ba taw fekkaat ko fa. Loolu nag li ko sabab, Xalifa, mooy lotissement yu bon ak ñàkk gi ñu ñàkk waajal li nga xam ne mooy ànd ak lotissement yi ci wàllu assainissement. Defoo canal yi doy, ndax lépp ngi tënku ci bañ a def dépense bu metti. Alors yow dagg ay parcelles, jox promoteur, jox sa ay jaaykat ñuy jaay, yow loolu doog moo la intéressé, mais nekkinu nit ñi fay dund ëllëg intéressé wu leen. Pur ñi nga xam ne xëy na xaw nañu am connaissance, seen loxo jot seen ginnaaw, ñoom bu ñuy tabax daañu ko def ci façon boo xam ne daañu sëkk fi ñuy tabax ba xam ni bu amee inondation seen kër du am ndox. Mais seen kër googu ñàkk am gi muy ñàkk am ndox dafay impacter ñi ci des. Parce que képp ku tabaxewul ni nga tabaxee, këram dafay inondé. Te beneen bi ci des mooy bu ñëpp tabaxee noonu itam kenn du génn. Bu sa kër amul ndox itam doo génn ci mbedd mi. Parce que mbedd bi amul assainissement, amul fu ndox mën a jaar dem. Gouvernement yi fi nekkoon nag dañu ci amoon ay projets yoo xam ni sumboon nañu ko dig ko Sénégalais yi. Depuis Ablaye Wade defoon na fi li ñuy wax ay bassin de rétention, mu mujj nekk ay deewukaay ci ndaw yi nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Amuloon benn njëriñ. Ba léegi bassin yaa nga fa mel ni ay dex. Macky Sall ñëw moom annoncé 750 milliards, te daaw ak daaw jéeg bokku ci. Daaw ak daaw jéeg xamuñu ñaata lañ def ci wàllu inondation. Ba léegi nii amul benn solution. Dëkk boo dem bu tawee mu jël wàllam. Xëy na dañu foog ni comme Dakar, comme Kaolack, comme Saint-Louis et cetera, mais même dëkk yi ndaw yi leen wër te doon ay commune, noonu la ñuy dund ay jafe-jafe, parce que dëkk yi dañu màgg. Man dëkk bi ma gën a miin muy campement Ngekoox, daawuloon yàgg dara, xale yi dañ doon génn di dem ci ay déeg, di wëgg seeni ay nag, di wëgg seeni ay fas, di sangu ci déeg yi. Tey déeg yooyu boo fa demee, Xalifa, mos nañ faa aw benn jour man ak yow. Ñu doon rëbbi ci wetu autoroute à péage bi.
Bien sûr.
Mais da ngay gis ni déeg yi foofu ni muy mel ak ndox dafa ëpp. Malheureusement lotir nañu lépp def ko ay parcelles, ba am na ñu commencé di tabax. Mais kookuy tabax ci kaw déeg moom wóor na ko ne du mucc ci inondation.
Déedéet.
Te dëkk boobu noonu, malgré lotissement bi, waajulul tous ci assainissement. C'est-à-dire que bu tawee, askan day dund les conséquences, alors que commune bi nga xam ne moo ko jox mu dëkk amul tous lu mu ci man, amul dara lu mu ci waajal. Waajaluñu dara ci wàllu du électricité. Yu bëri nit ñoo koy démarché seen bopp. Du ay poteau yu Sonatel, nit ñoo koy waajal seen bopp. Assainissement bi nga xam dafa cher, waxaale wu ma ko. Donc communes yi antanuñu ko. Mais commune nag mënul bu mettee ba metti mu yaakaar gouvernement.
Alors li gouvernement teg ci ay charte ci wàllu lotissement du ko respecté. Xaw ma complicité ñu nekk urbanisme lay nekk, parce que commune balaa mu procédé ci wàllu lotissement, foog mu jël plan de masse bi, ginnaaw bi mu ko joxee benn géomètre agréé, mu càmbar ko ba noppi, defal ko benn plan de masse, mu yóbbu ko urbanisme, ñu ñëw def étude de terrain, càmbar xool ba xam fii état soxla woon na ko wala soxlawu ko, jox leen autorisation, ñu dem conseil des ministres, conseil municipal, jóge fa yóbbu ko ci préfet, mu approuvé ko, ñu soog a am sañ-sañu distribuer terrain yooyu. Mais moment boobu ñuy def procédure boobu yépp, ana procédure bu ñu sóoraale ci wàllu assainissement? Moo tax ma ni ay services yu état yu bëri ay complice la ñu tey ci jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel. Bu dee Dakar, yéen ñëpp xam ngeen ni technopole yépp dex la. Bu tawee dex la, bu tawul dex la, c'est-à-dire mooy dex la woon. Aw mariste dem génn ji aan moo dem ba ci géej ga. Dex googu bi ñuy tabax autoroute à péage bi, Abdoulaye Wade moo ko fatt. Jamono jooju Aminata Niane moo nekkoon directrice bu APIX. Mu nekkoon benn pompe bu ngand, ñu foog ni ñoom ñoo rey golo gi, foog ñu def nañu ak njàmbaarte. Fekk na indil nañu askan wi benn conséquence boo xam ne ci wàllu dund teg nañu leen musiba boo xam ne xel mënu koo nangu. Mais loolu nañu jël seeni ay responsabilité tey, ñoom ñooy responsable tout ce qui se passe ci wàllu inondation, muy nguur yi fi nekkoon. Moo tax docteur Cheikh Tidiane Dièye Kaolack lu leer naññ la wax: bu ñu leen nee mën nañ leen a tàqale ak inondation tey tey, dañu leen di nax. Li ñu mën mooy waajal ay matuwaay yoo xam daañu ko jël. Li ñu mën mooy def mesure d'urgence. Léegi nag yeneen yi ci des laaj ay projet ak ay financement yu mag ñu jublu ci, te lépp lu ñu leen ci wax ñu def ko comme ni ñu leen ko waxee. Moo tax Macky Sall ak nguuram dafa laaj ñu def benn audit ci financement bi ñu defoon ci wàllu inondation yi. Taxawaloon nañu fii benn commission d'enquête parlementaire, mu def ci liggéeyam ba noppi, waaye li ñu mujjee mooy commission d'enquête parlementaire amul benn pouvoir judiciaire, d'accord, mais am na pouvoir confectionner benn rapport après liggéeyam, jox ko kilifa yi nga xam ñoo koy saytu. Ñoom saytu nañu, déglu nañu askan wi, dem nañu, nemmeeku nañu, war nañu xam ba xam li ñu wax ni def nañu ko fa ci xaalis, xel nangu na ko wala xel nangu ko, parce que ñoom am nañu sañ-sañu ànd ak ay experts ci wàll boobu. Léegi nag c'est à eux, comme ñoo nekkoon majorité à l'Assemblée nationale, du ñu wax dëgg. Même bu ñu gisee ni ñii fauté nañu, du ñu wax dëgg. Loolu lépp dafa bokk ci conséquence su nguuru Macky Sall ci wàllu inondation. Alors tey ñii fi nekk ñëw récolté ko, muy ay jafe-jafe yu askan wi di jànkuwanteel. Première taw dëkk bi inondé. Foog ñu xool itam habitation yi ak Kaolack. Boo seetee quartier yi inondé yépp ban la. Donc war nañu xool ci wàllu pavage. Beneen conséquence bi, Xalifa, mooy gis nga bala ngay pavé foog nga def étude. Booy pavé foog am lu ko accompagner ci wàllu assainissement. Foog mu am lu ko accompagner ci wàllu assainissement. Mais bu fekkee loolu amul, nga ñëw teg sa ay pavage te defoo assainissement, defoo dara, bu ñëwee dafay inondé, daf koy muur te day gën a metti. Xëy na nit ñi duñu barasiku de, duñu retax comme ban, mais du tee dina def ay inondation yoo xam dafay yàgg parce que ndox mi dem bi du gaaw. Waaw, day yàgg, ndox bi du gaaw. Donc bari na ay jafe-jafe yoo xamante ni bi am na ci wàllu inondation te lenn sababu ko lu dul ay lotissement yoo xam ne dañu procéder ci créer ay extension, ay quartiers yu bees, foog ni dëkk baa ngi màgg te duñ ci boole li mu war a àndal. Loolu moo tax boo demee ci dëkk yooyu, agresseurs yi ban da nga naan ñu ngi ci banlieue yi, sàcc yi dañu naan ñu ngi ci banlieue yi, ñu ñàkk ñi dañu naan ñu ngi ci banlieue yi, parce que dañu leen permettre ñu jóge ci kaw gi, procédé gaawantu ñëw wut fa ay dëkkuwaay ba noppi duñ ko tabax ni mu mën a jaadoo, te mairie ba itam dafa jiital def wàllu assainissement. Alors conséquence bi muy indi tey mooy bi muy jànkuwanteel ci Kaolack ak Saint-Louis.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour am loo xam ne échappé nañu, muy assainir avant de bâtir. Ndax tey kon mesure d'urgence nañ ci mës a jóg ko, parce que su fekkee dañoo jël li nga xam ne moo di canalisation yi ñu teg ko aussi, population bi di fatt yooyu le canal nga xam ndox dootul jàll, ndax mbënd dina mës a jóge fii Sénégal?
Aminata, mesure moom bu ñu ko waxee, ànd na ak daaneel. Ànd na ak toj. Ànd na ak leneen. Gis nga, am na benn technicien boobu noonu waxtaanal. Mun ma même bi ñuy tabax, jamono yi ñuy tabax autoroute à péage bi. Donc bu fekkoonte ne amoon nañu ay gouvernants yu am vision, yu am xalaat, donc mënoon na wàññi lu bëree bëri ci wàllu inondation yi. Parce que mënoon nañu connecté ay canal yu bëree bëree bëri, ay rigole yu bëri yu nekk ci banlieue bu Ndakaar, ñu connecté leen ci benn bu mag boo xam ni dafay ànd ak travaux yu autoroute bi.
Nga xam ne dina wàññi lu bëri bëri. Bu ko defee ndox moom, ñoom daañu xam fu ñu koy utale soxlaay. Mais malheureusement, vision yu gàtt ñi fi nekkoon, bu ñu amee benn projet de phare bu ngand, du ñu xalaat projet boobu lan moo ko war a accompagner ci wàllu infrastructure. Bu ñu nee dañuy tabax benn stade, ñoom la fekk ñu stade bi dugal nañ ci 50 milliards wala 400 milliards, jeex na ci loolu la ñuy contenté wu. Décroché nañu benn financement wu 400 milliards, alors que mën nga ci yokkaat yeneen 200 milliards yu indi solution boo xam ne xëy na quartier ba wala gox booba yépp dootuñu jànkuwanteeg jafe-jafe yu ñu am habitude di jànkuwante ak moom. Tey Diamniadio, ñëpp xam nañ ni ban la.
Bien sûr.
Diamniadio, ñëpp xam nañ ni tey ñu ngi fay tabax ay dëkkuwaay yoo xamante ni bii bu ñu ko accompagner wul ak ay assainissement yu baax, dañuy am ay problème. Noonu la mel ci banlieue bu Ndakaaru. Nga gis ni man borom xam-xam boo mën a waxtaanal, li ma la wax kenn du ko dindi. C'est-à-dire que ci jamonoy autoroute à péage bi, mënoon nañu waajal lu bëri bëri ci yeneen canal yoo xam ni dafay secondé yi fi nekkoon ak ñëw pour mën a wàññi ndox mi. Au contraire, dañu tabax autoroute à péage boo xam ne muy gën a yokk inondation. Mooy bi aw ci diggante Maris balaa ngay egg rond point croisement Cambérène. Nga gis ni foofu dañu fatt dex gi complètement. Bu tawee, Maris dafay inondé, dugg biir Ndakaaru. Banlieue bi dafay inondé parce que technopole bi dafay fees.
Dafay fees.
Donc balaa ngay bâtir, da ngay assainir ba noppi. Malheureusement, ñun assainissement moom daf ñuy romb donc jàll. Mais duñu ko sóoraale, dañuy ñëw rek yàkkamtee tabax, précipité wu ci tabax. Alors que yaa ngi indi sa bopp ay musiba yoo xam ne ëllëg da nga koy teg ci ndoddum gouvernement. Bien sûr, da nga koy teg ci ndoddum gouvernement parce que moom dong moo am doole def assainissement. Mais gouvernement yi fi nekkoon nag, bëgg suuf, ñàkk doxal dëgg ak vision bu gàtt moo leen poussé woon lii, parce que mënoo wax ni Sénégal amul ay boroomi xam-xam. Sénégal dafa fees dell ak ay experts ci wàllu urbanisme yoo xamante ni bii ku leen jox plan de masse, ñu ñëw def étude de sol, daañu la xam ne fii dëkkaabul la wala dëkkaabulul. Daañu la wax itam matuwaay yi nga war a jël bu fekkee bëgg nga fay dëkk. Mais matuwaay yi ngay jël nag dafay laaj benn investissement bu diis boo xam ne est-ce que commune bi antan na ko wala déet. Bu ko commune bi antanul, est-ce que maire bi am na capacité jéem a contacter ministère bi yor lu jëm ci wàllu assainissement pour ñu jàppale leen ci wàllu ay investissement wala financement pour kat ñu mën a def ay canalisation? Moo tax xam nañu ko ah.
Ah bon?
Mënoo wax ni xamuñu ko. Non, yow tamit, yow tamit.
Est-ce que jàpp ni suñu dëkkee rek.
Boo gisee li tax ñu wax administration mooy continuité.
Bien sûr.
C'est-à-dire que mooy ñi fi nekkoon ñoo fi nekk, ay quelques têtes la ñuy remplacer. Muy ñi nga xam ñooy gouvernement, muy ñu ne ci kaw exécutif. Mais ñi ci des ñépp am nañu xam-xam bu leen permettre ñu tabax am réew. Lu ñu bëgg a tabax daañu ko tabax, lu ñu bëgg a jubbanti daañu ko jubbanti. Mais malheureusement, ñi fi nekkoon amuñu woon volonté bi. Amuñu woon xalaat bi, amuñu woon namm teef gi. Parce que seen ñoom seen gestion, ñi fi nekkoon dañu bëgg ñëpp di dund souffrance, ñëpp di dund coono, ñëpp di dund ay xat-xat. Mu nekk benn porte boo xam ne ci la ñu doon jaar ngir mën a sàcc xaalis. Inondation yi, am na ñoo xam ne moo leen doon enrichir ci wàllu ay moto pompe yu ñuy loué, ci wàllu ay marché yu ñuy gagné pour carburant, ci wàllu ay marché yu ñuy gagné pour recruter ay ndaw yu nekk ci inondation yi, et tant d'autres ci ay xeetu bunt yu ñu mën a jaar ngir mën a sàcc xaalis. Loolu moo tax ñiy def inondation, ñoo bon, ñi doon gouverner, ñu bëri ci ñoom loolu moo leen arrangé, muy askan wi dund ci inondation. Pour loolu nekk ci ñoom benn opportunité boo xam ne daañu mën a caxat caxatee alalu askan wi.
C'est important.
Et c'est dommage, voilà. Dañuy continuer rek ak li nga xam ne moom mooy set setal sama réew bi. Gis nañu samedi passé le premier ministre dem Saint-Louis, ñeneen ak ñeneen noonu lañ ko daal di defee. En tout cas, ban jàngat ngay def ci journée boobu nga xam ne Hadj Mansour daal dinañ koy amal, muy nekk journée set setal?
Xam nga Khalifa, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, moom yàgg naa dem Saint-Louis, xam na lan moo am Saint-Louis. Yàgg na def ay conférence ci lu concerne Saint-Louis, donc xam na bu baax lan moo fa am. Donc bu fa demaatee, donc dem na fi mu war a dem. Je donne un exemple. Bi Ousmane Sonko taxawee, mooy taxawam bu historique boobu nga xam ni machine bi, pelle bi dafa dugal pelle bi ci biir canal bi, di génne mbalit mu xeeñ mu naqadi te bari ay weñ, te bougéwul fi mu taxaw, weñ yi dal ci kawam, bougéwul, faxasuwul, taful bakkanam, takkul masque, deful dara. Muy taxawaay bu historique bu ñu wanee waa Saint-Louis ni leen Maa ngi dund comme yéen ni ngeen di dund chaque jour. Mu dundandoo ko ak yéen. Loolu signe de respect la. Mais da ngay xool foofu, Xalifa, loolu amul benn maire bu wax ni awma doole ji. Amul benn maire bu wax ni mënutul louer pelle mécanique bu dem ci canal boobu pour ngacc la nga xam ne moo fa nekk ci ay saleté ak ay déchets solides yoo xam ne moom la ñu fay sànni. Dañu ko yéenewul, dañu ko nammul, dañu ko narul. Da ngay xam ni pax moomu dafa nekk de façon permanente. Toujours saleté yi di gën di yokk, saleté yi di gën di yokk, mais danger bi mu mën a indi sax dafa jéggi dayoo. Xamoo lu ne mën nañ ko faa sànni. Ay samba buy sax mën nañu fa sànni nit. Doo comprendre, tout est possible. Loolu nga nekk ci benn dëkk boo xam ne am na maire, nit ñi mun nañu, ñi jiite mairie ba mun nañ def effort pour jéem a régler loolu, mais lépp dañ ciy xaar gouvernement bi. Donc mu joxe benn signe bu am solo. Beneen bi ci des, mu waxtaan ak kilifa yi ci matuwaay bi nga xam war nañu ko jël, donte woon ne Saint-Louis ak Dakar dañu xaw a yem bind, ndox daf leen wër ci côté yépp, mais dañ koy utal soxlaay, parce que dëkk yi nga xam ne ndox daf leen wër, mais dëkk yooyu ñoo gën a jekku ci sax mucc ci wàllu inondation, parce que am nañu pexe ci bu ñu defee ay assainissement fi ñuy sottiwaat ndox mi, am nañu pexe bi. Mais bu fekkee defoo benn effort, amoo benn vision, bëggoo génn nit ñi ci ndóol. Misaalu Mansour Faye mi toog ba léegi muy soog a sàkku ndimbal ci premier ministre bu Sénégal, ça pose problème.
Te ñaata at la fi def?
Ñaata at la ñu nekk ñoom ci nguur gi te Mansour dara tawu ko woon jamono jooju? Mais est-ce que bàyyi woon na xel waa Saint-Louis comme ni mu jaadoo wala déet? Loolu mooy question bi ñuy laaj. Mënoo toog ba léegi nag ngay bokk bokkulu ci askan wi, di sóoraale sa bopp ni ci askan wi nga bokk, di wan waa dëkk ba ni leen ci yéen laa dëkk. Alors jamono jooju jiite woon nga, amoon nga pouvoir te defoo woon benn effort buy génne waa Saint-Louis ci wàllu inondation. Beneen bi ci des mooy bu weesoo inondation, affaire saleté gi.
Surtout.
Saleté gi, loolu compétence su mairie bi la. Mais da ngay gis ni maire yu néew ñooy def ay effort pour jënd ay camion mbalit.